Ci jàngat bi nga xam ne rek def nga ko nekkee démb, muy ñaari ponk yi nga xam ne ci nga taxaw, mu am solo lool lool lool. Tramu witar xabi bi, yow it damay daal di dikk ci yow. Nekkee démb ci Assemblée nationale tey, ci la ñu fa jot a wax yépp, ana tey lan nga ca jot a taataan loo xam ne mënees ngañ ci indil, loo xam ne rek dinañ ko mën a jàppandi?
Jërëjëf Ndeye Astou, am na solo. Yaakaar naa ni démb ñi seetaan question d'actualité bu premier ministre ak gouvernement du Sénégal, je veux nommer PMOS Ousmane Sonko, gis nañu lépp lu ñu doon xaar ci moom. Li ñu doon xaar ci moom mooy mu leeral ponk bu ci nekk rek, benn bu ci nekk te mu nekk jafe-jafe, mu andi ci ay leeral, te loolu def na ko. Li nga xamante ne moom lañ ciy jàngat ñun personnellement mooy que ni mbiru étudiants yi nga xamante ne bakkan da cee rot, mu andi ci ay éclaircissement yoo xam ne am na solo, ba pare sàng sutura ñu baree baree bare. Waaw, sàng sutura ñu baree bare, parce que nag loolu habitude am la moom Ousmane Sonko. Saa yi coow amee, dafay génn leeral mbir mi ba mu leer. Ba pare ñi ci doon sax ciblé, xel doon dem ci ñoom, mu daal di leen défendre. Boo rappelé woo, ngeen baal ma, dafa mel ni benn weñ moom may xaw a sonal fii. Jamono Yewwi Askan Wi, bi ñuy dugal liste Yewwi Askan Wi, bañ naan Khalifa Sall ak Déthié, Déthié nangam nangam, coow li jóg, dafa génn def live leeral lépp mu leer. Kon lii nga xamante ne moom la def démb day wane ni lii habitude Ousmane Sonko la. Maanaam fu mbir mi jógee, coow am, te moom mu xam ni xel ni mbir mi yëpp day reposer waat ci moom, day génn assumer. Te mooy moo assumer bi mu wax ci loi bi, assumer na tamit ci mbiru xale bi nga xamante ne génn na àddina, ñaanal ko ba wax sax ne fas yéene na dem jaale ji ko. Donc loolu nekkaat beneen mbir moo xamante ne lu am solo la. Ndax su yëgal ni démb bi premier ministre jëlee décision, ndax décision laa ko mën a jàppee, dugal li nga xamante ne mooy loi bi fee ci Assemblée nationale, ndax nee na jox na ko kii di président de l'Assemblée muy El Malick Ndiaye, jébbal na ko. Yëgal ni àddina bi yëpp moom lañ xëyee. Maanaam journée tey àddina bi yëpp boo demee di xool information boobu lañ xëyee. Xam nga luñ ci jublu? Yàqal Sénégal à travers li nga xamante ne moom la décidé def. Xam nga luñ ci jublu?
Lan lañ ci jublu?
Sunu partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo war a maanaam investir ci réew mi, ñu daw réew mi. Moo tax sénégalais yi, man sénégalais yi laay xal.
Aïcha, waxal ak ñoom.
Il faut que ñu xoolaat bu baax seen taxawaay. Gis nga réew, boo amee ay njiit yu gëm réew mi, bëgg réew mi, di xeexal réew mi, da nga leen di maanaam téyel. Maanaam buñ la nit nekkalee ci naaj bi, da nga koy nekkal ci ker bi.
Mooy dëgg.
Dafa jot sax tey ñun sénégalais yi ànd ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi, génn def marche bu mag, dooleel décision bu premier ministre.
Muy dëgg.
Loolu c'est une réponse boo xamante ne moom la ñu war a jox opinion internationale.
Muy dëgg.
Sinon buñ ko deful rek day wéet ci xeex bi, te waruñu koo seetaan mu wéet ci xeex bi. Beneen bi mooy, ndeyaasu dégg naa quelques kulunaa yu génn di manipuler ti di wax ci li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko wax, bëgg ne Ousmane dafay défendre góor jigéen ñi. Mooy bi mu waxee ne góor jigéen ñi dañoo am mbokk, seen doom yi demandé wuñu à ce que ñuy divulguer ay informations yoo xam ne impacté ñoom ci ñoom ci seen dund, te ñoom demandé wuñu ko. Loolu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla, gannaaw loi bi nga xamante ne moom la juriste wax léegi, dafa nekk lu am solo loo xamante ne moom moo war a nekk maanaam taxawaayu premier ministre. Bu premier ministre waxeewul noonu, lan lay waxee? Man sénégalais lambda bi mën naa ne waaw, je m'en fous, mën naa waxee nu ma neex, mais un premier ministre taxaw devant l'hémicycle, mais bu défendrul xale yu innocent yooyu, kan lay défendre? Léegi nag am ñoo xam ne défendre innocence yo xale yooyu waxuñu lool de, ñoom góor jigéen ñi lañ wax ne Ousmane moom lay défendre. Léegi nag juriste, yow laay laaj. Loi bi, lan la Ousmane Sonko wax ci loi bi? Ku ñu jàpp ci mbirum góor jigéen ngay def acte contre nature, dañ lay daan ñaata?
Li ko dalee 5 ans.
5 ans ba 10 ans.
5 ans ba 10 ans. Loolu défendre góor jigéen la. Lan moo war a tax àdduna bi yëpp di xataraayu ci Ousmane Sonko? Kon loolu rek daa war a nekk réponse par rapport ak ñoom li ñuy wax. Bu ñu xoolee li nga xamante ne moom la journaux yi nekk ci àdduna bi, surtout ay France 24, gis naa ci médias yi am doole yi nekk ci àdduna bi reprendre maanaam décision Ousmane Sonko di ci wax, ñaawlu ko sax, xalab ci tuuti sunu premier ministre.
Bëgg a yàq image am ci àddina bi. Loolu buñ koy def, c'est parce que dañoo mere Ousmane Sonko. Kon bu fekkoon Ousmane Sonko dafay défendre góor jigéen ñi, ñooñee dinañ xëy di xalab Ousmane Sonko. Kon ñooñu kulunaay li ñuy wax, maanaam teguñu ko sax déjà ci xam-xam.
D'accord.
Ndeye Astou, premier ministre wax ci étudiants yi. Personnellement, man li ma am comme rapport ak étudiants yi keroog, gis nga wax naa ko ba waxee dënn. Mais bi ma dégloo démb kilifa yi wax, ma déglu ministre bi wax, ma dégluwaat léegi journaliste bu mag bii li mu wax, da ngay xam ne nag wax dëgg Yàlla, à un moment donné étudiants yi tamit foog ñu wax leen dëgg. Ah oui, affaire bi il faut que ñun ñaari côté yëpp ku ci nekk jël ci ses responsabilités. Te lii mënul wëy, mënuñu continuer nag yor université boo xamante ne chaque fois boo amee loola metti rek ñu génn taal, yàq, dugg ci restaurant yi ne dañuy lekk par force, def ay affaire yooyu. Il faut que ñu dépasser ko, parce que nag université boobu ba léegi, ba ñu xamee université ba léegi noonu lay doxee. Te ñii ay kilifa la yoo xamante ne dañoo bëgg ñu changer radicalement ni université doon doxee, mooy réforme yi ñu bëgg a jàllale. Ba ci li nga wax sànq, li andi problème yi ci wàllub jàng bi, buy dagg diggante 3 mois ak 6 mois ak yooyu yëpp dañ ko bëgg a réformer, mu nekk une chose boo xamante ne doot ñu ci waxati. Dégg nga premier ministre li mu wax ba wax sax ne salle yi nga, chambre yi nga xamante ne day am 19 personnes, loolu du yoon. Donc ñi ngi xalaat nan la ñuy délocaliser yenn nit ñi, yóbbu leen ci yeneen emplacement ci biir dëkk bi pour ñu mën a gën a may étudiants yi ñu nekk à l'aise ci seen biir campus social. Donc loolu dafa am solo. Gis nga li mu wax ci mbay mi, li mu wax ci wàllu gerte gi, li mu wax ci nan la ñu mën a def tamit ba am yeneen usines yoo xamante ne dañ leen di renforcer ci wàllu Sonacos ak ni ñuy defee ba nga xamante ne production bi li mu toll nii ñu mën fexe ba écouler ko ci baykat bi pour mën a libérer loolu. Loolu dafa nekk lu am solo. Donc premier ministre démb, wax dëgg Yàlla, ku ko tàccuwul, ku ko félicité wul, waroo ko xalab. Moo tax su ma gisee nag ñenn ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, xaw ma ndax ñëwoon na démb la ñëw, parce que seenu ma ko ci biir salle bi, mais ba mu génnee, Pape Djibril Fall génn di wax waxu motion de censure ci koo xamante ne yow amoo 10 députés yu ànd ak yow, ngay tudd motion de censure. Après cette sortie du premier ministre, man dama mujj toog, man ay ree jàpp ma, parce que nan la un député bu mel ni Pape Djibril Fall ne yow jàng nga, am nga xam-xam, nga taxaw di woote motion de censure te amoo li ñuy woowee maanaam majorité ci biir Assemblée nationale?
Waaw, pour nga déposer ko rek, un dixième lay doon.
Un dixième.
Article 86 bu constitution sénégalaise, article 111 bu règlement
Loolu nag ja loolu ngay wax nii moom daa mel ni jàng ko.
Te pour mu jàll faa nga am 83 députés.
83 députés, fan lañ koy jëlee?
Majorité absolue.
83 Pape Djibril Fall bu ci ah moom laa non, sérieusement.
Pape Djibril Day bëggee. Moom day bëggee.
Pape Djibril, bi ma la dégloo dama laa xeeb de, sincèrement. Yow moom fi mu ne nii moom dootoo wax ba ma déglu la, parce que nag li nga wax moom waxi dof la. Yow mii, yow bu dul woon Déthié Fall doo nekk député. Nga mën a taxaw ci réew mi fii di fi woote motion de censure. Xanaa da ngaa laajul Abdou Mbow mi fi waxee waxu motion de censure, lan loo leen ci fekk? Assemblée lañ tas, dem élection, duma leen, am 130 députés, mu ngi nii ñooy doxal. Lii moom bu fekkee ne lii moo leen moo nekk seen argument, mooy que ni yéen vraiment sénégalais yi dinañ continuer di leen won ginnaaw, parce que yéen saa yoo leen génnee xeeblu seen bopp. Maa ngi déglu tey beneen waay ku ñàkk solo, borom kii, ngeen baal ma rek, waaw, Barthélémy Dias laa bëgg a wax. Def na tey benn point de presse am. Gis nga sànq rek, waaw, borom lan waaw, yow saa yi ko gëj naa nekk borom Ndakaaru de.
Xaju balcon.
Ok, ah, balcon boobu la moom. Barthélémy, dama ko déglu tey mu wax ba pare, Yàlla xam ne ni wax na ba pare, bu ma notewul woon yenn incohérence yi, du ma xam lan la bëgg a wax. Maanaam littérature boo xamante ni dafa jaxasoo sama bopp bi. Barthélémy dafa def tournée, ñëpp gis nañ tournée bi ni mu demee, bari mbooloo bay bëgg a dee, fees dell. Bu ngeen ma mënee woon kii bi fii ñu xool, waa régie dimbali leen ma. Tournée bu rëy la def, tournée boo xam ne foo tournée nit ñaa ngi ko topp naan ko Barth, Barth dañ lay jox réew mi. Fu mu toll nii gëm na ni moom Barth day jël réew mi.
Ironie.
Xaw ma nag kan moo def ci bopp Barthélémy Dias, xaw ma ban sëriñ ko seetal, xaw ma kan moo ko wax ni yow mii 2029 yaa nekk suñu président, mais fi mu toll nii sol na costume bi, taxaw di wax lu ko neex. Mais man daf ci am point boo xamante ne wax dëgg Yàlla bëgg naa ko leeral, jàngal ko tuuti rek. Ba comme keroog fii la juriste toog di la jàngal, man tamit sur le plan informatique dinaa la jàngal, parce que dafa am point boo xamante ne dañ koo bëgg a politiser. Keroog fii lañ toog, ma wax capitaine na teg, mu teg ci suuf, na teg dossier boobu ci suuf. Barthélémy tamit gis naa tey mu tuddaat dossier boobu, ma bëgg ko cee leeral la ba mu leer nañ. Daa su yëgal ni amul benn réew ci àdduna bi bu musta am wala bu munta am li ñuy wax Attaque cybercriminalité moo munoo am sécurité ci wàllu web, mënut a nekk, c'est impossible. Cybersécurité, munoo fexe fexe fexe. Xoola, amal système bi gën a sécurisé ci àdduna, mais jàppal ni am na ay failles yoo xamante ne des informaticiens wala des hackers mën nañ fa jaar ba mën a am si say données accès.
France ngi nii.
Ma jox la exemple.
France.
Waa, ñëwal.
Démb, xam nga lu fa xaw?
Waaw.
Directeur gi nga xam ne moo yor seen renseignement, DGSE renseignement, nga xam ne normalement ñooñu ñoo gën a ay. Ñoom dañu, moom ci boppam dañ koo piraté ba sàcc carte kii yëpp.
Xoolal lool ne as, xoolal, dama lay jox exemple boo xamante ne su ma la ko waxee, wax gi day frankulaay. Xam nga CIA? CIA, xam nga ko? Mooy agence bi gën a mag ci wàllu renseignement état américain. Ah, le 7 mars 2017 la ñu dugg ci seen système bi, door ci plus de 3000 données yu ñu récupéré ci seen kii, ba pare jàllale ko ci benn journal bu ñuy woowee Wikileaks. Tëmbal lépp foofu, jàllale information yëpp foofu, lépp loo xamante ne CIA da ko doon utiliser pour mën di ni ñu koy woowee waaye di vérifier nit te du ko yëg, li ñu koy woowee waaye di espionner nit ñi. Foofu xam nga ñoom loolu dañ cee xarañ. Fépp fu ñu doon jaar, ñoom ñëpp ñu jël données yooyu yëpp, récupérer ko, fësal ko ci journal bi. Internet dafa am ñaari phase.
Muy ban ak ban?
Phase bi nga xamante ne moom ngay utiliser Google nii, di taper nii, di gis nii. Mais am na beneen bu ñuy woowee dark web.
Comme ça noonu leen di dark.
Dark web bu nëbbu bi. Yaa ngi comprendre? Foofee lii xew ci àddina yu bon yu bëri, foofu lañ koy làq. Yaa ngi comprendre?
Oui.
Léegi yow, en tant que un politique boo xamante ne maîtriser woo li nga wax, yow Barthélémy Toye Dias, boo nee Sénégal dañoo jël suñuy données, dañ koo perte, bëgg koo victimiser, bëgg koo politiser, mel ni que ni ñun maanaam mucc dañoo war a mucc ci maanaam phénomène boo xamante ne mondialement, foo dem ci àddina, dëkk lu mu rëy rëy rëy, lu mu développé développé, mën na am ay failles yoo xamante ne mën nañ ko faa daaneel ba récupérer fa say données. Loolu dafa nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla mënuñu ko bàyyi mu jàll.
Élection Amérique.
Waaw.
Donald Trump. Lu ñu wax, ñu nekk américain du fa lan la du coow li lu ko indi. Donald Trump, ñu ne Russie ñoo piraté Système bi.
système bi.
Piraté compte nu ñu koy waxeeti kiiw Hillary Clinton. Ba génnee fa mail Hillary Clinton bi. Ba mail yooyu si lañ découvrir sax na nan la Kadhafi dee. Ah. Amérique la.
Mais Affaire Epstein bi ñuy wax ni rek.
Amérique la xew. Waaw.
Epstein bi nii rek. Données yooyu ngay dégg ñuy wax. Mais ay mailing la.
Noonu la.
Ay discussion yuy jaar ci mail la. Lan moo ko génne pour yow? Lan moo ko génne? Ça veut dire que ni am na foo xamante ne fa la données yi toll. Yow mii di wax ak man, man mii wax ak yow, ñun ñi ñëpp suñu données yaa ngi ci Google. Chaque jour on télécharge des applications yoo xamante ne suñ ko bëggee utiliser, application bi danaan la: est-ce que mën nañu am accès say données? Da ngay wax oui. Soo deful oui, tu n'auras pas accès à l'application. Léegi yow, léegi nga bëgg a def ci xelu nit ñi que ni ces données là, ah. Voilà, ces cookies là, c'est des informations qu'on récupère ci à partir de ton téléphone, mais dañ koy def ci ñoom seen base de données yoo xamante après dañ koy sax jaay. Parce que dafa am ay commerciaux yoo xamante ne ci àdduna bi dañuy soxla des informations par rapport ak yow ni ngay utiliser sa téléphone. Dañuy xam kii lan la bëgg, ñu koy proposer li mu bëgg commercialement. Donc foofu la àdduna bi toll baat. Foofu la àdduna bi toll.
TikTok, li nga soxla rek.
Li nga soxla TikTok, boo tàmmee di kii, day dem ba algorithme day maîtriser sa bëgg-bëgg. Yow foofu la lay fekk si, da la koy jox.
Foofu la monde bi toll.
Foofu la àdduna bi toll. Mais yow Barth, vraiment da ngaa limité. Moo tax fallait que ma ñëw ci lii leeralal la ko ba mu leer nañ, parce que xool naa li nga wax yëpp ci kaw ba ci suuf, mais xaw ma ban point laa lay tonte, parce que waxoo fi dara lu leer.
Même Waly Diouf Bodiang loolu la wax, nee na xool na, xoolaat na, seet na, seetaat na, ëlbatiwaat na.
Non, sérieusement, ku ko déglu da nga naan kii day caaxaan rek.
Fan lay topp tontu Barthélémy Toye
Moo tax ma ne ñoom démb, ñoom ñëpp lu Ousmane Sonko assommé, ah, dafa wax ba pare amuñu argument, ils n'avaient pas d'argument. Kenn mënul cee génn tontu Ousmane Sonko loo xamante ne mën na dindi lu Ousmane Sonko wax. Finalement ci manipulation kese lañ mënoon taxaw, mais Yàlla dimbalewaat Ousmane. Wax dëgg Yàlla, il en est sorti grand, parce que nag pour une première fois au Sénégal, un premier ministre doomam di jàngee ci public, déclaré ko publiquement, kenn weddiwu ko. Maa ngi xaar ba kenn weddi ko nag. Ah oui, les journalistes, les kii là, yéen ñi nga xamante ne yéenay génn di wax, di ay ñoom Aliou Sow ak yooyu, yéen a dàq weddiwaate. Génn leen ngeen prouver que ni Ousmane Sonko doomam jàngewul ci public. Ngeen wax ñu nag ban premier ministre Sénégal public la wax lay jàngee.
Waaw.
Public lay jàng, waaw. Léegi nañ ñoom nañ prouver le contraire, nañ ma prouver le contraire, parce que ñoom en général bu Ousmane waxee rek dañ naan noo waxul dëgg, fa la ñuy yem nag.
Waxul dëgg gi fa lay ñam. Képp ku bañ Ousmane Sonko fa nga koy kal, mais jamais ñu andil le contraire bi. Ousmane ba mu ko xamee ba léegi ay doomam public la ñuy jàngee. Yaa ngi dégg? Te li nga xamante ne moo am solo en réalité mooy soxor gi ñu nekkee ba nar a xañ Sénégal njariñ gu nga leen Ousmane Sonko nar a liggéeyal. Man vraiment, man loolu xaw ma lan la. Yéen mënoo leen nangoo leen bàyyi, waaye ku mënul bawoo lu yàq yow. Waaw, loolu moom fa laa bëgg a daane ndees.
Dafa am benn question, Ndeye nga même, c'est juste pour Diouf, parce que C'est par rapport aux supporters ñoom, ma je sais pas ndax bëggoon nga ci kii, bëggoon nga cee wax.
Ah man.
Ndeye Astou
Loolu vraiment moom waxoon nañ ci ba pare, mais ça c'est pas grave.
Non, parce que Parce que premier ministre Ousmane Sonko daa am loo xam ne da ko cee wax, mais ñu bari bàyyi ñu ko xel.
Rapidement.
Dafa ne procès bi mu demee dañoo constaté procès bu inéquitable la.